Falaat son excellence madame le ministre bu baax a baax a baax ci formation yu ñu jox. Defe naa tey moom mooy clôture formation fruits et légumes. Journée tey bi lañ ñu doon jàngal affaire marketing. À part tey def nañ fi 10 jours de formation. Les premiers 5 jours céréales locales la woon avec 25 participants. Deuxième formation bi tam fruits et légumes, amoon nañ ci 25 participants. Ñoom ñëpp nag ñi ngi gërëm di sant madame le ministre bu baax a baax ci formation yi. Ensuite di wax ni c'est pas la première fois. Madame le ministre Assome Aminata Diatta a formé beaucoup de femmes et beaucoup de jeunes. Donc ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax.
Di nuyu madame le ministre Assome Aminata Diatta bu baax, di ko ñaanal Yàlla li nga xamante ni mu ngi koy def muy émergence su Kër Massar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na jëm ci kaw ca kanam. Li ñu transformé, jël nañ ci xam-xam, am nañ ci ay li nga xamante ni expérience boo xam ne amuñu ko ci woon. Tey ji bu ñu demee dinañ xam nu ñuy defaree suñuy légumes, dinañ xam nu ñuy defaree suñu tomate, suñu céréale locale, dinañ xam lépp li nga xamante ni tey jii xamuñu ko woon, te madame la ministre indil nañu ñu koy jàngal.
Mais ñu ngi nuyu Macky Sall, di ko gërëm nag, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Biñ ñu indilee nag Aminata Assome Diatta, ndax téeméeri nit yaa ngi woon fii, dañoo bàyyi woon politique, dañ koo toppoon nag. Mais am na ñi nga xam ne ñu ngi seen ruq-ruqaan, dañ koo bàyyi woon. Mais Aminata Assome Diatta moo ñëw génnee nit ñi base politique. Base politique am nag du tricher, mooy ànd ak nit ñi jàppale leen, mooy ànd ak nit ñi jàngal leen xam-xam, mooy ànd ak nit ñi ñu booloo nekk benn, ndax mbooloo mooy doole.
Nouvelle bi nga xamante ni moom la président de la République, son excellence Macky Sall, defal ko tey, joxaat ko confiance, def ko coordinatrice su département, en plus def ko tête de liste ci législatif yi. Ñu ngi ñaan Yàlla bu yaakaar tas. Yaakaar bi président am ci Kër Massar, am ko ci son excellence madame la ministre Assome Aminata Diatta, Yàlla na ko suñu borom bi antu ba lépp doon benn, lépp doon mbégte, lépp am ndam. Li ñuy ñaan, li ñuy rëccu kay mooy li mu fi yéex a ñëw. Mais li nga xamante ni Yàlla indi na ko fi, xëy na tey lay soog a jot, waaye mel na ni ñëw na fi ba Kër Massar di sosu, parce que li mu fi def ñëpp teg nañ ci seen bët. Mu ngi ci charge yi, mu ngi ci femmes yi, mu ngi ci jeunesse bi, mu ngi ci chef de quartier yi, mu ngi ci bàjjenu gox yi, mu ngi ci ñëpp, bàyyiwul kenn. Ñu koy ñaanal encore une fois, li mu bëgg ci Kër Massar yal na ko Yàlla eggali ak ñi nga xamante ni moom la ñu àndal.
Tête de liste bu mu ko def ci biir Kër Massar, ñun ñëpp dañ ci ànd kontaan, ndax doom bu baax la, doom bu yaru la, doom bu am teggin la, doom bi nga xam ni rëyul bewul.
Yéex nañ laa jot, yéex nañ laa jot. Kër Massar soxla na la, te yow yaa, yow waa Kër Massar la bëgg, waa Kër Massar ñoo la tànn. Di ko jaajëfalaat président de la République Macky Sall, parce que lépp tamit moom la, bu la lekkee alom na ko gërëmee coy. Moom mooy suñu lépp, ñëw indil ñu Aminata Assome Diatta. Ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal monsieur Diagne mi nga xam ne moo nekkoon suñu transformateur fruits et légumes, di jaajëfal ki nga xamante ni mooy monsieur Kabé, moo ñëwoon tey diñ defal marketing bi, di jaajëfal aussi CC Sapir Mbaye, di chef de cabinet madame le ministre, ak Ramatoulaye Sall, chargée des missions madame le ministre.
Mais aussi di ko féliciter encore ci liñ ko nommé coordinatrice du département de Kër Massar, ba pare investir ko tête de liste départementale par rapport aux élections législatives yi ñu jëm. Di ko ci ñaanal Yàlla nag ndam bu kawe suñu njort. Di féliciter waat aussi Benno Bokk Yaakaar yëpp. En tout cas jigéenu Kër Massar, femmes yi yëpp takku nañ topp ci ginnaaw madame le ministre, topp ci ginnaaw Benno Bokk Yaakaar pour remercier encore son excellence le président de la République, gën a massifier base yi, gën a tamit takku pour wàcc sur le terrain, pour gën a waxtaan ak askan bi, def ko en guise de reconnaissance envers son excellence le président de la République monsieur Macky Sall, pour ñu indil ko une majorité confortable au soir du 31 juillet, incha Allahu rabbi.
Dafa wàccee boppam. Amul ku fi taxaw, muy dof, muy ku feebar, muy ku ñàkk foo dëkk. Am na Assome Diatta solul dàllam dugg ci këram xool nu mu demee. Ñu ngi koy ñaanal nag gudd fan ak wér. Di nuyu nag suñu doom ji nga xam ne dañoo jàngal formation, am nu yar, am teggin, monsieur Diagne. Mais Ramatoulaye Sall, gàcce ngalaama Sall ngaari.
Di ñaanalaat encore son excellence madame la ministre Assome Aminata Diatta, yàlla na jëm ca kaw ca kanam, Yàlla.
Ngomayo, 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 di calli, di calli, di calli, Wona Aminata Assome Diatta nit ñi tàcca.